Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, noo ngi leen nuyu di leen siyaare. Nu dëkk ci xasiida ak Muqaddamatul Amdaax, fukkeelu bunt bi ak ñaar, mooy alayn, xaaj bi ci mujj. Mu tàmbalee ayta shafian munjiyan za igaathatin bikallaahu li qaada alladi dahra yanfau. Mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, miineef na la ci aji tinu mi nga xam ne yaay ràmmu. Yàlla dana la seet ci nit ba du ko mbugal ba du ko lor. Miineef na la it ngay kuy musale di kuy xettalee. Ci sa barke la ma Yàlla wommatale loo xam ne damay jariñ diirub jamono. Ulumi wa irfaani bika Allahu qaadaha ilayya fa antal muntaqa wassamaydan. Sama xam-xamu biir ak sama xam-xamu bitti, sama borom mi ngi ma ko wommatale ci sa barke, jox ma ko. Yow yaay montaxaa, mooy ki Yàlla tànn, yaay sang bu tedd. Alayya li wajhillaahi jalla jalaaluhu laka dëhra amdaaxun mazaayaaka tarfau. Warlu naa sama bopp ay tagg yuy jëm si ci yow, tagg yoo xam ne dafay wone say may ak di ko yëkkati diiru jamono. Loolu nag dama koy def ngir jëmmi Yàlla mi nga xam ne moo ñu la jox ngay sunu xéewal. Uyubiya jammat qablu lakin maxawtaha wa kuntu bimaahin lil Ali atadarra'u. Doon naa toroxlu di jaare ci yow, di ñaan sama borom ci sa barke, di toroxlu ngir mu dindil ma lépp lu ma neexut ci sama jëmm ci ay ayib. Ayib ya nag bari woon na lool, waaye bi ma toroxloo ba ñaan Yàlla daal, ci nga ma dimbalee faral ma ko. Ayib yooyu dañ koy méngaleeg ñaawteef yam waxoon ca ginnaaw, xati'atuhu anhum mahat ba'da tawbatin, wax gi waxoon ne ko faral nga ma samay ñaawteef ginnaaw ba ma tuubee. Ayib yooyu it noonu la demee. Bu doon ci nitu kese, loole yi sëñ bi di tudde ayib, ay may lay doon ci moom yu rëy rëy. Afawtu anil a'da'i turran li wajhi man nafaahum li ghayri sarmadan lastu adfa'u. Jéggal naa mbooleem samay noon ngir jëmmi Yàlla mi nga xam ne moo ma leen dàqal ba faw duñ delsi ci man mukk, te man musuma jéema jañal dara sama bopp. Yàlla may dàqal, moo may jañal, di ma ñoddil. Kon nag jéggal naa samay noon ngir jëmmi Yàlla mu baax moomu. Alimtu yaqinan anna mawlaaya kaana lii wa anna al muqaffa man qalaaniya yardahu. Xam naa xam bu wóor ne Yàlla nekkal na ma, te yonente bi sallallahu alayhi wa sallam képp ku may bañ dana la jàjji, dana la artu, dana la alak. Kon sëriñ bi da nga ci dégge ne moom jéggale na, du jañal boppam dara. Waaye nag yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moom kuy bañ sëñ bi du ko muñal dara, fu mu toll di ko jàjjeeka artu ak di ko tëkku di jëmale ci moom alkane. Kon noo ngi am foofu. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.